Asalaamualeykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñuy seetaan taamu Thiès Info ci li nga xamante ni mi ngi leen koy andil ci lu nekk. Thiès Info nag mu nekk loo xamante ni ci diwaanu Thiès gii la nekk, di dox lépp loo xamante ni mi ngi ci biir àdduna bi rek, ci mbirum journaliste, ci mbirum programme, ci mbirum lépp loo xamante ni daal da ngeen ko war a xam. Thiès Info mi ngi leen koy doxal, di leen ko andil. Tey nag dañu am lu spécial loo xamante ni ci mbirum faj la nekk, muy mbirum garab. Ki ko baaxoo di ko def nag, ñi gën koo xam ci Cheikh Seck. Cheikh Seck nag am na ñu ko gën a xam ci Cheikh Keng, ndax dafay am garab yoo xamante ni daf koy jagleel doomu aadama yi te ñu ngi ciy gis seen bopp bu baax a baax a baax. Tey nag kooku la ñu andi, invité ko, mu mën ñoo wax garab gi fu mu jugee, yan effet lay def ak yan ak yan lay faj. Kon nag ñu ngi bàyyi ak Cheikh mu présenté wu ci li nga xamante ni mooy yéen ñi ñuy seetaan ci émission bi.
Auzu billahi mina seytaan rajim, bisimillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Waaw, du nuyu mbokki Thiès ak képp koo xam ne si ni yaa ngi seetaan vidéo bi rek, maa ngi lay ñaanal sama kàddu fekk la si jàmm ak salaam.
Bu ñu defee présentation Cheikh nag, tey dinañu wax ci ay points yi nga xamante ni dañ koy taamu ci débat bi ma ak moom. Moo danañu wax garab gi naka la def ba jot ci ak fa mu nekkoon ak ci ña ko njëkkoon di ko def. Dañuy waxtaan ci côté boobu. Danañu wax ci composant garab bi, maanaam naka la ko defaree ba nga xam te ni nit ñi ñu ngi ci gis seen bopp. Danañu wax aussi tamit garab bi lan ak lan lay faj. Danañu wax aussi tamit soo ko dee jël ci yow li nga bëgg a traité, yan effet secondaire lay def. Donc yaakaar naa ne tey jii garab gi nga xam te ni moom la Cheikh andi, dañ ci waxtaan ci lu bëree bëri ba yéen ñi ñuy taamu duñ topp ngeen xam njëriñu garab gi. Kon Cheikh, su ko defee mu présenté garab gi, wax ñu lan la garab gi di jariñ ci askan wi.
Waaw, garab gi moo ngi jógee ci sama papa. Sama papa moo ko doon liggéey, ñu di ko wax Bàcc Sekk Keng, dëkk Thiès, Medina Fall, terrain Baye Mass. Garab gi sama papa léegi ne ko 60 ans, 60 at. Man mi wax ak yow, man ci leen ma ngéntee, ma ngénte si, kon yàgg na. Sama papa te mu ngi ko jëlee si ay mag. Maa garab gi def na siècle, ay siècle, si ay mag la ko jëlee, muy dox ba ak si man. Mu nekk garab goo xam ne si daal am na njariñ lool, te bëgg naa tamit askan wi xam ko, te bëgguma Sénégal rek xam ko, bëgg naa monde bi yëpp xam ko, ndax lu baax ci doomu aadama la. Jëm ci wàllu gàncax, raxul dara nag, lépp gàncax la, muy faj jàngoro yi bare bare bari.
Waaw Cheikh, maanaam bu ñu ko déggee, garab gi dafa nekk loo donn ci say maami maam, wàcc sa papa ñëw ba ci yow. Te dégg nañ ci yow nga ne de ci lañ la ngénte, te yow ngénte nga ci. Balaa ñuy sori nag, dañu bëggoon xam vraiment garab gi, composant yi nga xamante ni moo ko composé, nga génne ko wan ko doomu aadama yi, ñu xam ko, gis ko, ñu xam ni kat garab gi Cheikh yore garab bu nekk yàgg la, bu durer ay siècle ay siècle, te boobu ba léegi yaa ngi koy liggéey, muy dox, nit ñi di ko jël, di ko jëfandikoo, di gis seen bopp. Bëggoon nañu vraiment nga génne ñu garab bi, wan ñu, wax ñu lii ak lii lañ ko composé. Su ko defee ñu jàll ci beneen point. Mbokk yi, comme ni ñu ko waxee rek, ñu ngi fi ci Thiès Info. Tey ñu andi leen Cheikh Keng, mu yor garab bu efficace boo xamante ni ñëpp a koy soxla. Tey jii nag lii cadeau, parce que yaakaar naa ni bu ñu jógee ci émission bi dana am ñu bëree bëri ñoo xam ne dañ ko war a dem découvrir, ndaxte garab gi am na solo loolu. Kon ñu bàyyi leen ak Cheikh.
Waaw, garab gi boo nekk nii, garab gi li ñu ko composé mooy dugub. Ku ne xam ni dugub moom mën na lu baree bare bari. Ci li ñuy defar cere, ci li ñuy defar laax, ci li ñuy defar lu bare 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 bari. Dugub la nga ko liggéey, moo nekk nii. Secret bi dugub la ak ñaan. Mag da koy jël, xale da koy jël.
Waaw Cheikh, donc garab bi dugub lañ ko composé ak ñaan. Xam naa loolu seen secret doo ko wax, waaye ñu bëggoon xam garab gi ci ñi ëpp ñu koy utiliser te di la nga leen koy jox, lan lañ ciy gën a sentir ci seen bopp ci li nga xamante ne moom garab bi nga koy def comme effet ci ñoom?
Mais garab gi, effet bi muy def bari na. Day faj toppum siti. Toppum siti, toppum siti nag boo ko déggee, toppum sët yi lay doon. Siti, képp ku ko am rek, sa maam moo ko amoon, muy dox di dox ba agsi si yow. Garab gi da cay aay, daf koy dindi. Garab gi dafay dindi feebar bi ñuy wax hémorroïde. Hémorroïde bu génn ci suuf def picc, soo ko naan daf koy dindi.
Day dindi hémorroïde bu nekk ci biir, moo waral biir bi naan gurr, maa ngay bolande foo toll rek di génne ngelaw, soo waxee sa odeur gémmiñ di xeeñ. Loolu hémorroïde bu nekk ci biir moo koy def, garab gi daf koy dindi. Baa nga am ay saan, saan yu ngan ngan, saan yu rëy, saan yu gudd, soo naanee daf koy dindi. Maa nga manqué appétit, soo lekkee tuuti rek suur, mbaa soo lekkee mi yeex a rees, mbaa ngay seere, garab gi daf koy dindi. Mbaa nga am suufu tànk yi tàng jër, daal yoo sol rek bëgg ko simi ndaxu tàngaay, mbaa say baaraam tànk yi di xar di tooy, mbaa say tëstan di xar ba sori, mbaa say we di lakk ba ñuul, mbaa say loxo di wow koŋ koŋ, mbaa sa bopp bi karaas def ay góom, sa kere nopp yi def ay góom, sa bakkan bi day xasan, soo naanee garab bi kàttanu suñu borom moom daf koy dindi incha allah.
Waaw Cheikh, li nga fi lim yëpp bari na. Yaakaar naa ni ni nga ko waxee noonu la amee, ndaxte gis nañ nit ñi taamu ko lool ci yow. Mais nag am na leneen loo xamante ni gis naa ni vraiment ñu ngi la ciy sollicité bu baax ci li nga xamante ni dafa jëm ci mbirum wàllu sëy, ci néew kàttan. Ñu bëggoon nag nga wax ñu effet bi mu ciy def nag, ban effet lay doon.
Waaw, fekk wàllu sëy la, comme góor boo xamante ni da ngay yéex a commencé, ma yéex a commencé moom xam ngeen lan la, mbaa ngay gaaw a pare, maa nga manqué mànniw, comme mànniw bu yolom wala maa ngi bu matul, te yooyu day gàllankoor góor, mën na ko tey am doom sax, mais mànniw bu baaxul. Garab bi day léegi nag day liggéey loolu, maanaam daf koy faj, day faj loolu muy wàllu ngóora. Ko xam daal dafa néew kàttan lool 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 lool, su koy jël di ko boole ak meew bu tàng ci kàttanu suñu borom, su ndékkee ba pare naan ko, su reeree bay tëdd naan ko, incha allah dina gisaat ngóoraam bu baax ci kàttanu suñu borom.
Waaw Cheikh, kon suñ ko dégloo bu baax, garab gi moo nekk nii, gis ngeen ko, mu nekk luy faj lu bëree bëri, waa rawatina nag néew kàttan. Ñu bëggoon xam tamit ndax xam mën nga ñu wax dosage bi ni muy demee ak tamit ci ban tasse lañ ko war a utiliser ak cuillère yeeg yooyu.
Moom dosage bi soo koy naan da ngay wut kaas bu toll nii rek, nga tàngal meew ba mu tàng, nga def ci suukar ba mu neex, nga wut benn kuddu café ci garab bi def ko ci kaas bi, yëngal ko, na fekk nga lekk ba suur nag nga naan ko.
Mais est-ce que meew rek lañ ko war a mën a naanee wala?
Dana ànd ak café, soo amee café def ci, soo amee kénkeliba def si, soo amee limton def si. Même temps booy lekk dara lu demee ni ceeb wala laax wala cere, lu mën a doon sur sa kanam na nga lekk. Su la neex dem nga comp ñaari comp comme nii, comp deux fois, naan ndox mu jàll. Soo xëyee, soo añee, soo reeree, da ngay lekk ba pare ndékki añ reer, ndékki añ reer. Xale da koy jël, mag da koy jël. Ku ko jàppoo noonu incha allah bi méttitu biir, biir biy jooy, hémorroïde, ballonnement, seere, saan daf koy dindi. Góor gu néew kàttan loolu nag day ko jël, day yokk kàttan, day defar màndiw.
Waaw, baax na. Kon mbokk yi, ñu ngi fii ak Cheikh Keng. Cheikh nag Keng bi, yaakaar naa ne ñëpp nag moom lañ la gën a toppee ci garab gi. Yaakaar naa ne aussi tamit yaa ngi ci gis sa bopp bu baax yow, ndaxte tu es sollicité, nit ñaa ngi koy jënd bu baax a baax. Je pense que tamit yaa ngi ciy am as tuut, ndaxte macha allah vraiment sa téléphone du noppi di sonné, ku nekk lay woo fu nekk. Ñi lay ñaanal bu baax nag ci li nga xam te ne mooy garab gi li muy def mu gën a avancé. Di wax ni nag yéen mbokk yi ñuy seetaan, dinañ leen jox numéro bi nga xamante ni moom la Cheikh yore, ba képp ku ci yittewoo rek boo ko woowee foo ne dana la ci livré, ndax yaakaar naa ne garab bi mi ngi fépp ci Sénégal, rawatina Thiès kaay gi mu dëkk nag ak Dakar, fépp mi ngi si garab bi daal, mi ngi circuler partout. Léegi Cheikh na ñu bëggoon nga joxe sa numéro, su ko defee laa dina mën a fexe clients yi nga xam te ne xamuñu la woon ñu mën koo am, ndax lii njariñ la.
Waaw, kër gi moom moo ngi Medina Fall. Boo dëkkee Medina Fall, terrain Baye Mass, koo ni Cheikh Seck Keng dana la indi. Chauffeur Jakarta boo ni Cheikh Seck Keng mu indi la, chauffeur taxi yi noonu. Waaw, du nuyu nag sama client yi, nuyu waa garage Dakar, waa service 2000, waa marché central marière yi, maa ngi lay nuyu. Di nuyu jaaykat lujum yi, téer yi, di nuyu Aziz Fall borom magasin bi, di nuyu waa daral gi, di nuyu waa Seras, di nuyu waa Dakar tamit, Thiaroye, Pikine, Tilène, Castor, Asalem, Rond-Point Sandaga, surtout waa Difoncé. Waa Difoncé moom mënu ma leen a fay moom. Salle de vente tamit Dakar mënu ma leen a fay di Ramine Gueye. Waaw, képp ku gis vidéo bi rek yaa ngi dégg, xamal ni maa ngi lay nuyu, di leen ñaan tamit ngeen seet si ko, Parce que mbir tamit du ñëpp la Yàlla may loolu. Am na xam boo ko déggee da ngay gaaw seet ko ba xam lan la. Loolu am na solo lool. Ci kàttanu suñu Borom, ku ñëw sa jàngoro da nga wér, incha Allah.
Waaw mbokk yi, kon su ko defee tey dañ leen andi loon li nga xamante ni mooy garab yi nga xamante ni Cheikh da koy jaay, ñi gën koo xam ci keng. Keng nag bu ñu ko waxee, la muy faj bari na. Donc dégg ngeen ni mu ko waxee: ku am hémorroïde dana ko faj, ku am ballonnement dana ko faj, ku am ulcère dana ko faj, muy hémorroïde bi génn ak bi ne ci biir. Tamit dana defar man niw képp ku am néew kàttan, garab bi dana la jàppale. Kon tey nag Cheikh la ñu andi woon, incha Allah rabbi di leen jox dig daje ci beneen découverte boo xamante ni askan wi dana koy teewoo di ko soxla. Di jaajëfal nag waa Thiès Info bu baax, di remercier ki nekkoon technique bi muy Assane, di remercier le directeur général Sey Latir, di ko ñaanal suñu Borom gën koo taxaw ci mission bu mu nekk. Ñu ngi leen jox dig daje ci beneen découverte. Jërë ngeen jëf.